Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Ndiaye lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Ndiaye ak Baye Mandione. Ndiaye ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah. Toubacouta ngi ni. Kii mooy Toubacouta. Touba ci loone. Touba mbaa yaa ngi si jàmm. Touba koy bëre.
Man Serigne Ndiaye. Waaw.
Demi final ngay bëre Serigne Ndiaye.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Serigne Ndiaye demi final.
Waaw waaw. Cey Babacar.
Waa Toubacouta.
Waa Toubacouta ñoo ngi fa, mais man campement ngi xool.
Ah, lan moo waral Toubacouta ji?
Waaw, loolu ay mbir la. May profité di nuyu waa Saloum bu baax a baax a baax, waa Toubacouta, waa Sine, waa Kër Moussa Anne, waa zone Dior, waa Petite Côte bépp, waa campement ngi xoox. Maa ngi bëggee ñëpp.
Di wax Ndiaye mi jaaxalu la.
Non, man amul benn mbër bu ma jaaxal si làmb. Loolu amul te du am, du mës a am, incha allahu rabbi.
Nga ne da ngay dem final.
Waaw, dama koy daan dem final, incha allahu rabbi, incha allahu rabbi.
Kon ba ci kanam.
Jaajëf Baba.
Yàgg maar la muy bind lan la bind na de. Toubacouta ak Serigne Ndiaye demi-finale la. Général Malika Ndiol Ansou wala Géant Bargny. Waaw waaw, moo jaadu. Deux ko xool Serigne Ndiaye, jël jël jël. Yàgg maar Serigne Ndiaye topp na tànk ya, topp na tànk ya. Des na de, des na de. Am na lu mu yoraat de moom Serigne Ndiaye. Xaaral ma puus man yàgg maar. Xaaral ma puus walaay. Yàgg maar. Am na leen lu génnaat. Mu ngay dem ca moom. Serigne ngay dem ca moom, fëgg na ko. Fëggaat na ko ca tànk ya. Ñu ngi jàkkaarloo. Cey Moussa Ndiafat. Waaye cey Toubacouta. Yor na seetu jëm ca moom. Wan na ko seetu ba. Ah, wan na ko seetu bi de. Dañ ko doon tere, xaw ma tere wuñ ko de, waaye indi na ko moom Moussa Ndiafat. Waaye yàgg maar kenn du Mbayang Lum ci animation. Hop hop hop, Mbayang Lum, waaye Serigne Ndiaye nga ca ka ko ka yor bagage ya. Góor gi ak sabadoor bi. Animation kay Mbayang nga ma ci doy man. Day yëngu di yëngal di yëngale. La mu yoroon am na kum koy solal. Solal na ko ko nam ko sole woon. Mu jox ko mu raxasu. Diw ci loxo yi benn yoon ñaar. Raay xar kanam ba. Lu des. Lu des. Bëree des xanaa. Cey bagaas yi dañuy raxasoo rek. Toubacouta tamit raxasu na. Boo xoolee ki jël premier ci poule A moo daje.
Donc première demi-finale, Moussa Diop, premier poule A, Moussa Diop yëkkati sa loxo. Voilà. Deuxième poule B, Amadou Bamba Sarr, Toubacouta. Voilà, merci. Deuxième demi-finale, Niane Boye, Général Malika.
Arbitre day soufflé ñaari combat yëpp ci diggu géew bi. Ñaari demi-finale yi, Général Malika ak Géant Bargny, Serigne Ndiaye numéro 2 ak Toubacouta. Matara nekk fii fii, Veslas moo nekk fa ca des. Bàyyi leen leen ñu soufflé, ñooy soufflé ndoo, bëgguñu kenn raw. Jeex na, soufflé ndoo nañ combat ya. Léegi nag ku njëkk daan dem récupérer ji, waaye ku fi sa combat yàgg moom. Hey, Serigne Ndiaye ngi koy forcé de. Serigne Ndiaye ak Toubacouta. Touba ne na ma dama koy daan.
Waaye ndax dina ko daan na ko. Laa ilaha illallah. Hop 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 hop. Gis nga Serigne Ndiaye mii yàgg maar baax na. Gis nga Serigne Ndiaye deux mii, wallaay fowul foluwul. Lu leer nañ laa lay wax. Na ko lamb bàyyi xel de yàgg maar. Gëm na li muy def te sérieux na ci. Waaye kële fu mu jëm moom? Kee fu mu jëm? Géant foo jëm?
Serigne Ndiaye da ko ambale.
Laa ilaha illallah, xaw ma ambale, xaw ma day, xaw ma ambale. Mais xale bi, luy secret bi?
Secret bëgg entraînement, fonk entraînement. Suba, midi, ngoon, guddi. Waaw, 11 heures sax dañuy fekk géej. Wallaay sax.
Dama gis mook général Malick, boo xoolee bi arbitre soufflé, général sol na ko, mu génne sol bi ba pare contré ko ak placage boo xam ne rëccul, te général néewul doole.
Waaw, dégg loolu li ma la wax, entraînement bi moom fi mu nekk nii moom entraînement mooy forcé nit ñi sax kaa ñu dem entraînement ba xaaju guddi damay dem, daf may jël daal ñuy dem entraînement. Dafa bëgg entraînement, fonk entraînement. Waaw, su ko defee nag léegi nag looy gën di liggéey rek, xel mi day gën di nàcc rek, xel mi day gën di yokku rek. Waaw, sant Yàlla.
Macha Allah, mu mel ni maa ngi déggaat seen beneen combat bu ngeen jëlati seen diggante ak Franc taxaw na de, Forza.
Gaa dégguma loolu de.
Waaye am na de.
Waaw, may dégguma ko.
Am na de père, maa la koy jox de boobu xibaar.
Comme yaa ma ko jox kañ, kontaan naa.
Taxaw na de.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Émile François Gomis.
Kontaan naa de.
Ak Forza bu Bargny.
Champion.
Waaye léegi Serigne Ndiaye numéro 2 moom léegi.
Wala li ma wax jeexagul. Loo bëgg suñu combat.
Déet, maa ngi yow duñu mës a bëri, sama père mais daf maa yàgg maar.
Kon Kon nag jeex na.
Kon tëj naa ko foofu. Arbitre bi soufflé na. Serigne Ndiaye jël na ko. Général bañ na, dañoo bëri doole ñoom ñaar. Général sol na ko, bëggu ko may jàmm yàgg maar, bëggu ko yem may jàmm. Serigne Ndiaye bëgg a botti, général bañ, ndengeñ ba. Laa ilaha illallah. Daan na ko. Laa ilaha illallah. Oh doole. Wallaay yàgg maar, Serigne Ndiaye wax naa la ko. Serigne Ndiaye folul foluwul. Yàgg maar. Xam nga lii doole dëgg ko mën a def. Général Malick da koo contre placage, daan ko jëli bu rëy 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 rëy. Serigne Ndiaye numéro 2 folul foluwul. Xool ko mu ngongu yàgg maar. Moussa Diop a ngongu. Ndeysaan Moussa Diop a ngi noonu. Fowul foluwul. Mu ngi ñëw yàgg maar. Mu ngi nii di ñëw. Moussa Ndiafat mu ngi guux ci liñ ko jox. Xool mbaxana mi mu sol yàgg mbaxana mi. Li da xanaa mbaxanaam buur la. Yàgg maar yaa demoon fee, yaa ñëwaat fii. Fii seen naa ñuy wis xorom. Mbuusi ndox it seen naa ko fi. Xorom si ñu ngi koy wis rek yàgg maar. Saakoob xorom la ñu teg fii moom. Xool saako ba. La ilaha illallah. Général a ngongu. Ñuy jox ko benn laytan bu ndaw. Mu ngi koy sotte ko ca bopp ba. Général ak laytan ba. Mbërum Cheikh Ablaye Diop xaas la. Général bu Malika. Tournoi bi boo xoolee bi mu démarré, boo xoolee doxalin bi rek di nga xam ne moom Serigne Ndiaye. Zil Balde ngay sot. Zil la ngay sot yàgg maar. Zil Balde ngay sot. Zil la ngay sot. Zil la ko yoroon. Zil la ngay wax ak moom.
Bëre bi dana ko bëgg.
Maar ne naa cell kon. Zil la ngay wax ak moom. Zil Balde ngay sot. Moo ko yoroon. Ca Fallaay Balde la jaar. Balaa moo dem Malika. Waaw waaw, Zil ñëw na de. Waaye Zil de bëggul li muy xam, li muy wax kenn xam ko. Nee na ko da ngay waaj di ko ŋoobu. Da nga koy ŋoobu la ko wax. Ay Zil. Zil wax na ak Zédé. Du bu ndaw sax. Général ci loxoom la jaar balaa dem Malika. Général Malika ngi nii. Defe naa digganteem ak bébé Modou Lo. Bagage yaa ngoong de. Yàgg maar kii tam mbaxana mu weex la mu ñuul. Kee moom mbaxana mu weex la sol. Yàgg demal ma ca mbaxana ma. Wala daa am loo may wëral. Waaw, demal mbaxana mi. Laa ilaha illallah. Cey làmb.
Cey làmb, cey làmb, làmb ki bagaasam. Boo xoolee kee ki toogal Serigne Ndiaye, laafaam daa weex, ki toogal général laafaam daa ñuul. Xaw ma nag loolu lu mu doon. Ñoom ñaar ñëpp it nag ndaatar faax la ñu tooge rek. Uuf li ñu toog. Man de lii ci el bi maar. Waaw, waaw, waaw. Cey làmb bii final de du yomb.
Xorom si.
Xorom si moom ab saaku la. Ñii kay xam naa Saalum lañ demoon mbaa Siin. Moom de mu ngi sangu rek, mu ngi sangu rek, mu ngi sangu rek moom général. Serigne Ndiaye ma mu ngi ca géew ba, ñu ngi koy jox muy sangu rek de. Mu ngi sangu rek. Yàgg maar nga yaakaar cangaay li doyeegulam. Cumukaayal Serigne Ndiaye ngi noonu, moo dem final. Maar leeru sangalam. Waaw waaw, sangal laay seen de, sangal ak xorom de gis naa ko fi. Loolu de boo ko boolee am ab laax.
Laax lay am.
Tem soow it seen naa ko fi.
Mais faw ndox bi tàng de pour nga am.
Waaw, ndox it am na fi kay.
Waaw.
Xanaa ab gaas ak këriñ kay manqué.
Dëggantaan.
Waaye boo amee gaas mbaa këriñ wala matt kay.
Waaw, mais gisuma fi loolu pour nga am laax.
Soow am na fi.
Waaw.
Sànqal am na fi, suuk nu mu tuddati, xorom am na fi. Boo amee suukar, soow maa ngi fi.
Waaw.
Lépp kay daa mel ni laax ba day daal di bëgg a mat. Lu ñuy bomb noonu cey yàgg maar limoo menn mi. Limoo moom dafa naa mut cib laax njariñ. Xanaa laaxu bisaab Wala laaxab sëb.
Laaxu bisaab la.
Ba tey ñu nga ca bagage de. Côté bii nag boo bëggee dégg-dégg diwaas comme tey fii la Balla Gaye tegoon ci mukaayam, Balla Gaye numéro 2 côté bii.
Waaw, dëggantaan.
Général Malika itam fii la tege ci mikaayam, waaye moom daa gën a cate. Mais fi Balla Gaye nekkoon, boo xoolee zone boobu fi la Serigne Ndiaye teg. Ñoom ñaar nag ñoo finalu moog général. Xaw ma fu ñuy mujjee nag, waaye bagage yi daal a ngi nii ngeen di gis ci les arènes TV. Adama Ndiaye, yéen a ngi koy seen. Xool leen bu baax, dañuy bañ dara ci leen. Maar seen naa fi même am caxat, même lii ni mu neexee cere caxat lii. Mas ngaa lekk cere caxat?
Déedéet.
Xamoo ko, dëkkoo àll ba moo tax.
Ci mbuum laa yam, mbuum.
Waa kii mbuumu caxat la yàgg maar.
Ah.
Mu ne nga yem foofu yàgg. Daa am zone rouge.
Dëggantaan.
Am na frontière. Cumukaay la am na frontière yàgg maar. Waaye yàgg ay yàgg loolu ngay wane lan la. Yàgg maar defal ndànk. Laa ilaha illallah. Li ma la mën a yëgal daal, loo ci mën a dégg mooy sa waay de fulla la ci àndal. Bagage yaa ngong de yàgg maar. Yii bagage am soow. Oh ah. Ki toog ci cumukaay li moom fawul fawluwul. Kanamam la fas sol mbaxanaam mu weex. Waaw waaw, solom njaxasam daal di toog. Waaw, lii mooy ndaatar faax.
Ah.
Waaw, nii la dëjoo. Ndaatar faax la dëjoo yàgg maar. Lii mooy toogaayu ku xelam dal. Am na lu mu téye nag. Xanaa mën nanoo seeti général Malika. Lamb la waay. Sport rek ngeen di def. Serigne Ndiaye ngi taxaw yàgg maar. Moo dem final léegi. Yaa dem final de, félicitation ci final bi. Am na lu muy laaj. Yàgg maar am na luñ ko jox. Moog général Malika la. Baax na. Ñaar ñu am fulaay final. Général ak Serigne Ndiaye man ta yomb. Si toor a ngi ñëw de maar. Mu ngi ñëw yàgg maar. Mu ngi nii di ñëw. Moussa Ndiafat mu ngi guux ci liñ ko jox. Xool mbaxana mi mu sol yàgg mbaxana mi.
Li da xanaa mbaxanaam buur la. Arbitre ba soufflé na. Eh, Serigne Ndiaye jël na ko. Général bañ na, dañoo bëri doole ñoom ñaar. Général sol na ko, bëggu ko may jàmm. Yàgg Maar bëggu ko yem may jàmm. Eh, Serigne Ndiaye bëgg a botti, général bañ. Ndengeñ ba, laa ilaha illallah. Eh, daan na ko, laa ilaha illallah. Oh, doole wallaay yàgg maar. Serigne Ndiaye, wax naa la ko, Serigne Ndiaye folul foluwul. Yàgg maar, xam nga lii doole dëgg ko mën a def. Général Malick da koo contre placas, daan ko jëli bu rëy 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 rëy. Serigne Ndiaye numéro 2 folul foluwul. Xool ko mu ngongu yàgg maar. Moussa Diop a ngongu, ndeysaan. Moussa Diop a ngi noonu, fowul foluwul. Mais xale bi, luy secret bi?
Secret bëgg entraînement, fonk entraînement, suba, midi, ngoon, guddi. Waaw, 11 heures sax dañuy fekk géej. Wallaay
sax. Dama gis mook général Malick, boo xoolee bi arbitre soufflé, général sol na ko, mu génne sol bi ba pare contré ko ak placage boo xam ne rëccul, te général néewul doole.
Waaw, dégg loolu li ma la wax, entraînement bi moom fi mu nekk nii moom entraînement mooy forcé nit ñi sax kaa ji dem entraînement ba xaaju guddi damay dem, daf may jël daal ñuy dem entraînement. Dafa bëgg entraînement, fonk entraînement. Waaw, su ko defee nag léegi nag looy gën di liggéey rek, xel mi day gën di nàcc rek, xel mi day gën di yokku rek. Waaw, sant Yàlla.
Macha Allah, mu mel ni maa ngi déggaat seen beneen combat bu ngeen jëlati seen diggante ak Franc, taxaw na de, Forza.
Gaa dégguma loolu de.
Waaye am na de.
Waaw, may dégguma ko.
Am na de, père, maa la koy jox de boobu.
Comme yaa ma ko jox kañ, kontaan naa.
Taxaw na de.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Émile François Gomis.
Kontaan naa de.
Ak Forza bu Bargny.
Champion.
Waaye léegi Serigne Ndiaye numéro 2 moom léegi.
Li ma wax jeexagul. Loo bëgg suñu combat.
Déet, maa ngi yow du ñu mës a bëri, sama père mais daf maa yàgg maar.
Kon Kon nag jeex na.
Kon tëj naa ko foofu. Moussa ndeysaan.
Félicitations.
Général ñëw na, lii rafet na de. Korea.
Waaw, merci Babs.
Tey ni nga dikkee, da ngaa dik dikkin bu mel ni bi nga dikkee da nga teel a wane ne affaire bi da nga cee bëgg a teg sa loxo.
Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax. Ñu muñu dara, wax dëgg Yàlla. Sant Yàlla suñu borom bu ñu may kattan nañu, wax dëgg Yàlla, ak sumay entraîneur, surtout waa écurie Fass, suma papa Abbas Ndoye, yàlla ko Yàlla defal jàmm, suma papa Tafa Gueye, yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi ko ba si kanam, suma entraîneur Père Amadou Kër Diop, xam nga, suma entraîneur le grand Kanté Bodian, le grand Maxi Bodi. Ñii dama leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax man mënuma dara, ñoo may tàggat di ma teg si yoon. Waa Medina gi ma juddoo, yeloo fi, màggee fa, yàlla Yàlla defal jàmm. Waa golf yi, su may mbokk, waa Ndiafa Séeréer, suma papa, suma rax papa, suma yaay, suma famille, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax làmb yombul, xam nga, léegi laa amul fay daal. Sant Yàlla bu baax.
Mais maanaam damay ñëw ci combat yi bu ci ne ni nga ko abordé, da nga ko abordé ci daan ay jël yoo xam ne amul sax laam-laamee. Lan la?
Waaw, loolu sant Yàlla rek, mooy li ma wax, sant Yàlla rek. Loolu suñu njàmbaar te suñu borom samay naataango laa fi nekkal. Ku si ne da nga bàyyi sa yaay, bàyyi sa papa, ñun ñëpp ñoo bokk objectif, ñu teree suñu waajur. Su Yàlla defee tey mu jël ko tey, du caaginu maa fi mën. Yi sant Yàlla ba ñu kattanal mën ñu ak suñu entraîneur ba ñu mun def ay résultats. Sant Yàlla baax, di masawu nag suñu sama naataango yi dajal yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, ndax lii moom compétition rek, xaajul jeexul, te ñun ñëpp ñoo far ay morom, ay génération lañ.
Amadou Kati Diop, laaj naa ko léegi ci Serigne Ndiaye numéro 2, lan mooy secret am? Mu ne ma liggéey. Nee na sax entraînement des fois da nga leen yow sax yaa leen di maanaam jëkk ci lieu d'entraînement bi, heure bu moom, heure bu mu ko laajee.
Waaw, mais parce que xamu tax tey lamb la ñuy def, lamb yombul. Tey benn nit buy topp sa ginnaaw dafa tax nga reen ba dee, rawatina ay kilifa, say sa famille ñëpp bàyyi ñëpp libéré ma. Su mbab Tafa Gueye def lu ne, su mbab Abass Ndoye def lu ne pour rek Yàlla suturaal ma. Donc man tamit damay wan gën maa gën a bëgg affaire yi. Man amul lu entraînement, amul lu liggéey ak sumay entraîneur kem te ne mooy Kanté Bodian, mention spéciale. Suma père Maxi Bodi, maa ngi koy sant bu baax di gërëm. Suma ba Amadou Kar Diop moom, wax dëgg Yàlla amoo fayam. Heure bu ne, heure bu ne lay yeewu, billaay wala heure bu ne guddi, heure bu ne di ma entraîner pour rek ma nekk champion. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñaan Yàlla lafal ñu cat nag. Maa ñaan Yàlla Sénégalais yëpp lafal ñu cat bu fu ñu objectif suñu si làmb ñu atteindre ko.
Léegi fi may jeexale ak yow, du génn sa biir écrit muy Forza, combat ak Franc taxaw na. Franc yaa ko mujj a daan pour le 2 octobre, Gaston Mbengue moo ko tëgg.
Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla nag suñu grand Forza, Yàlla dafa ko ndam lu rëy, barke Seydina Mohamed, ndam lu rëy. Fii laa yéegee combat bi, Te maa ngi ñaan ci barke guddi gi, barke alxuraanu karim, yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy, ndam lu sedd guy, barke yonent bi.
Sa grand Gris, loo koy wax? Moom dafa ñàkk combat bërki démb.
Waaw, loolu ñëpp la métti, ñëpp ay faas lañ. Lamb la këla, lamb la, xam nga mooy loolu, kuy bëre mooy daanu. Ku ne xam ne ne Gris champion la, suñu grand la, amul ñu moom. Mais di ko ñaanal jàmm ak salaam, boo ma tee combat, Yàlla dafa ko jàmm, dafa ko ndam ak Seydina Mohamed. Di leen nuyu baax yéen itam, di leen masawu, parce que tamit damay dugg laam ngeen bëgg wax ak man, mais dama may kilifa. Su ma nee bul wax, du ma wax. Mais comme nii nii Yàlla def na compétition bi jeex na pare, maa ngi nii, maa ngi jégalu baax père, Yàlla defal jàmm ak Sëriñ Tuubaa. Kontaan naa, di leen jëfay père.
La.
Non, yow suma waay nga.